Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk patriote yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaare leen bu baax a baax. Fii ñu taxaw mooy tribunal bu Dakar. Ñun patriote yëpp, li ñu fi indi woon mooy soutenir suñu frère Azoura Fall, suñu frère Kairé moo ñu fi indi woon. Yàlla suñu boroom dogal na li muy dogal. Loolu mu dogal nag, nangu nanu ko, di nekk ci ginnaaw suñu justice bi nga xamante si nii dañoo yàgg a xeex pour mu am indépendant. Gis nañ ne mi ngi ci yoon yooyu. Ñun ñu doon soutenir nangu nanu ko, Kairé nangu na ko, Azoura Fall nangu na ko. Ñu fas yéenee jëfe li nga xamante si nii moom la justice bëgg ci ñun. Waaye di leen ñaanal fee ñu nekk, suñ borom génnee leen fa. Di wax patriote yëpp ne leen lu ngeen jàppoon procès bi benn, na ngeen ko gën a jàpp fukk, mu gën a dëgër. Parce que lii ñu def Azoura ak Kairé tey, Azoura lañ ko gën a defal. Ndax ku ne xam na ne ku masaan di wax ci télé bi wala rajo bi, ci Azoura ngay jël exemple, naan dafa saaga, dafa def nangam. Tey jii Azoura mi ngi fay bor bi ci biir Rëbës. Bu ko Yàlla suñu borom génnee ci lii, dootu am benn benn sénégalais wala kenn koo xam ne day toog ci télé bi di jël exemple ci Azoura naan dañ ko war a def nangam, war a def ngo def nangam. Loolu day jeex. Léegi nag la appel bi nga xam ne dañ koy lancé, di ko lancé surtout justice, di ko wax ne dugal nañ benn plainte cybercriminalité, dugal nañ beneen plainte fii ci procureur, mooy pour que ñu poursuite maître Moussa Diop. Ndax ku ne xam na ne ci jamono jii ñuy waxee ak yéen, maître Moussa Diop dafa tiit.
Ba ngi wax rek.
Dafa tiit, mi ngi wax ubbi internet bi, lu nekk mu wax ko. Parce que li mu bëggoon, kàmb gi mu bëggoon doon ko gasal Azoura Fall, dafa mel ne kàmb googu maître Moussa Diop moo ci mujjee dugg. Te li nga xamante si nii moom la bëggoon a réussir, dafa mel ne réussiru ko. Mooy ñun patriotes yi ñuy dóorante ci suñu biir, ñun patriotes yi ñuy wax lu ñaaw président Ousmane Sonko. Te loolu bépp patriote boo xam ne patriote nga, loolu waroo ko def, waroo ko sax jéem a xalaat. Le président Ousmane Sonko, ñun ñii ñëpp bu ñu doon tëral di jaar ci suñu kaw, dañ ko war a nangu, ndax dafa xeexal Sénégal, dafa protéger Sénégal, dafa daj lu leen ngir Sénégal, dafa sacrifier njabootam ngir ñun suñu bànneex. Tey jii nii ñun ñii ñu taxaw fii yëpp di soutenir Azoura Fall, na ngeen yëg ne le président Ousmane Sonko kontaan na ci taxawaay ji ngeen taxaw, ndax doomam ngeen taxaw. Waaye tey jii nii bu fekkonte ne le président Ousmane Sonko comme Macky Sall la mel, kon Azoura du dem kaso, Kairé du dem kaso. Waaye bi ñu ñaan Yàlla, ñaanuñu Yàlla le président Ousmane Sonko mel ne Macky Sall, ñaanuñu Yàlla tamit yor justice bu mel ne justice su Macky Sall. Parce que boobu buñ ko dee def mooy deux poids deux mesures. Bii ñu def ñun ànd nañu ci, d'accord nañu ci, adhéré wu nañ ci ginnaaw. Fas yéene Maam Thierno mboolem lu waaye jàppoon projet bi nga ngir koo jàpp, nga xam ne tey lañ gën a am yaakaar, tey lañ gën a am espoir ci suñu njiit yi nga xamante si nii ñoo jiite réew mi, muy président de la république di premier ministre Ousmane Sonko. Parce que xam na ne lii ñuy def tey ñun lañ koy defal, defaluñ ko kenn. Azoura ak Kairé fee ñu nekk la ñu fa demee, ndamal Pastef la, ndamal parti bi la. Parce que dina jox Pastef ndam loo xam ne nii kenn mësu koo gis, parce que dina ne Pastef ak le président Ousmane Sonko moo njëkk a jàpp ndaw yi ko gën a jege ci justice bi, dugal leen ci kaso bi. Kon kooku amul lu muy farfarloo, amatul benn kuluna wala benn opposant boo xam ne ñemeeti ngaa taxaw ne le président Ousmane Sonko day làq doom di duma doom. Baat boobu day tuxu. Te loolu ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu président Ousmane Sonko, ñun ñoo d'accord tey ci li justice def, ñoo ànd tey ci li justice def, ñoo ci d'accord. Te bu fekkee da ngeen a jàppoon ne suñu defee lii ñu wan ginnaaw projet bi, projet bi tey lañ ko gën a bëgg. Parce que plus de 2000 personnes ñoo demoon ci kaso bi, te doon wax biñ nekkee ci kaso bi suñ génnee lañ defoon dañ koy defaat. Tey jii Azoura bi mu xëyee li mu njëkk a demandé mooy ay bracelet Pastef, ay bracelet Pastef la demandé pour ñu jëndal ko ko. Kon kooku tey la gën a nekk ci combat bi, tey la gën a mën a taxaw. Ñu ngi koy ñaanal suñ borom dimbali ko ba bu alxamesee bu taxawee ñu mën leen a libéré, ñu mën a ñëwaat ci suñu biir. Kairé ñëwaat, ñuy àndaat ni ñu daan ànd ak sensibilisation, ni ñu daan ànd ak di wane liggéeyu gouvernement bi, parce que loolu mooy suñu yitte.
Leneen du suñu yitte. Mais maître Moussa Diop moom ñi ngi wax ne dugal nañ ñaari plainte. Dugal nañ ñaari plainte. Danoo bëgg ñu jàpp ko ci nu mu gën a gaawee. Ba pare kulnaa yi nga xam ne ñi ngi ciblé ci biir internet bi, damaa jàpp ne li jëm si seen kaw Maam Thierno dañ koo xamul. Maanaam yéen seen dee ci boppam ngeen di ciblé. Waaw, man yéen laa gis ni néew yuy ciblé. Parce que bu dee saaga yéen amu leen argument bu dul saaga. Yéen buñ bàyyee saaga ci réew mi dootu leen politique. Buñ bàyyee saaga dootu leen toog plateau. Buñ bàyyee xas, bu ngeen bàyyee xaste dootu leen toog plateau. Moo tax lii gis nga lii ñu def Kayre ak Azoura moom mooy yóbbu opposant bi cimetière pour suul leen, parce que dootuñ am argument pour wax. Kon na ngeen xam ne li ngeen di ciblé seen musiba ngeen di ciblé. Te na ngeen xam ne incha allah rabbi da ngeen a jàppoon ne dañuy tojante ay bopp suñu biir, duñu ko def mukk. Tey la ñuy gën a wane càcc gi ngeen càcc alali réew mi. Tey la ñuy gën a wane ñaawteef yi nga xam ne moom ngeen nekke woon, parce que loolu moo leen dérangé woon. Tey nag ñaari jàmbaar, ñaari góor Yàlla ñoo nekk ci kaso bi. Gàcca ngalaama Kayre, gàcca ngalaama Azoura. Topp ñu leen ngir dañoo sàcc alali réew mi, topp ñu leen ngir dañoo nekkoon ay nervi, topp ñu leen ngir dañ doon def ay sale boulot, mais dañ leen a topp ngir dañ doon protéger président Ousmane Sonko. Ndax saaga wi li ko indi lépp dañoo saaga président Ousmane Sonko ñu di ko fajal. Loolu ndam la, ndam la. Am na ñu nekkal fële dañoo rey nit ñoom, am na ñu nekkal fële ñoom dañoo sàcc xaalisu Sénégal. Ñaar ñi nag bokkuñ ci. Ñaar ñi ci des muy Macky Sall ak Mame Mbaye Niang. Waroon ngeen a am ngor wala ngeen doon góor ñëw Sénégal. Ñaari booy yi ngeen pelant ban jàpp leen de, yow Macky Sall bi nga yoree réew mi ñaar ñooñu mësuñoo génn réew mi, fii lañ toog jàmmaarloog yow. Léegi nag dañ lay invité, réew maa ngi nii. Mame Mbaye Niang ñëwal, Macky Sall ñëwal, réew mi jaar na ci yoon jub jubal jubbanti la. Beneen bi ci des maître Moussa Diop war ngaa mën a ñibbisi pour jël maire Podor bi. Maire Podor bi loo ciy xaar? Da ngay toog France ba kañ? Kañ ngay ñëw pour wax ak say militant ñu jox la maire Podor? Vraiment xanaa dina ñëw.
Temps yi tiktokeur la temps.
Waaw, tiktokeur la.
Waaw, mais gars yi ñu ngi leen nuyu ñëpp.
TikTok nga koy jëlee.
Waaw, non baax na noonu la ko jëlee, baax na ko jëlee baax na. Waaw gars yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, mbokki patriote ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen kontaane. Mais aussi tamit bala maa wax dara, li Olof Njaay naan lëg bu lekkee alam na ko gërëmee coy. Serigne Ousseynou Laye ñu ngi koy sant ba pare, wax dëgg Yàlla ak Mor tamit macha allah def nañ ci taxawaay bu am solo. Ñun doomu aadama amul lu dul boppam, doomu aadama amul lu dul bu nekkee coono bu gëstoo gis ay mbokkam. Parce que Olof Njaay dafa am lu muy faral di wax, Olof Njaay nee na képp ku tëdd kaso, kaso ak hôpital ñoo fi yem, ñoo yem. Ku tëdd kaso wala nga tëdd hôpital, heure boo fa jógee di nga jàpp koo bàyyi woon, waaye di nga bàyyi koo jàpp. Kon tey moom taxawaayam ñu ngi koy gàcce ngaalaama di ko jaajëfal bu baax. Nit amul lu dul boppam te vraiment boobu ba léegi sonn na ci, daj na ci lu ne. Mais bi soo maanaam mooy li tax taxawaayu Serigne Ousseynou Laye am solo, maanaam mooy am na ci loo xam ne tey fi toll nii xëy na sax Ousmane Sonko mënu ko def wala yenn autorité ci mënuñ ko def. Tey yenn saa yi nga dégg ko ne non waaw Sonko dafa seetaan wala di Jomaay, déedéet demul noonu de. Ousmane Sonko mënu la woo kenn di la woo ñi mu Ousmane Sonko jomm na di woo justice wala mu woo kenn di wax ak ñoom naan leen bàyyi leen kii wala def leen kii wala lii wala affaire nu mujjee nu mbiri mujjee na mu mujjee sax Ousmane Sonko du taxaw di leen ko laaj moom.
Déedéet.
Waaye nag buñ gisee ku xam ne ku mel ne Sëñ Ousseynou Thiaw Laye taxaw bàyyi lépp ak kenn ñeneen ak ñeneen bàyyi seen lépp ñëw jàpp ci, kon li ñuy def maanaam mooy rafetlu ko. Mais mu soo maanaam mooy dégg naa sax ci commentaire yi ñeneen ñi nee nañ làmmiñu waaw mooy vidéo yi mujjee def, waaw li ngeen def nii moom ngeen waroon njëkkee. Déedéet, xamu leen lu xew de. Ñun li ñu def nii, déclaration bi ñu mujjee def nii, xamal gars yi nañ ñëpp dal na ñëpp apaisé. Déglu leen de, bëgg projet bi moo tax ñu koy def, parce que ñun bu ñu waxee suñu carte dafa am foo xam ne dafay dem te bëgguñ tey par exemple suñu noonu am fu ñu jaare ba reeñu. Bu leen yaakaar ne la ñu méttoon dañoo neex de. Azoura mënuñu leen bokk moom day ak baay bokk ak Kayre mu ne ci ay coono ñu jël ko dugal ko ci biir ñuy am lu ñu neex, déedéet. Mais parce que ñun am na noo xam ne bu ñu ko waxee dafa am benn impact bu muy def te bëgguñ lu yàq projet, parce que ay nit ak ñuy woo ñoo xamante ne ndeysaan bëgguñ kenn ku mer tout le temps même kàddu yi lan lekkati maam xoolal ngir Yàlla mooy loolu, bu leen mer, bu leen may suñu noonu lu ñu reetaanee. Ñun projet bi la ñuy aar. Ousmane Sonko encore une fois tamit li ko gën a métti, Ousmane li nga xam ne moom lay gis dëgg moo ko métti, maanaam mooy bu jàkkaarloo ay njabootam gis leen ñu jaxasoo. Ñun na foofu la nekk, moo war a déclaration yi ñuy def di woote jàmm, woote ne ñëpp dal. Beneen bi soob mooy saa wax na ko léegi, opposition bi Li mbiru Azoura bi yéen a gën a am problème nag, c'est ngeen sóoraale loolu, ndax ñun suñu loxo set na. Ñun moom booy jàpp xëy na ci cadre lañ ngeen di jàppee ak yooyu. Waaye gis nga Azoura fi toll lii jotee xew nii, yéen moom képp ku fi def loo warul defati xaar leen, ndax li ngeen doon tàngaafoo bu njëkk di ko demoon ko esquisse muy Azoura Azoura Azoura, tey mbir jeex na. Jàpp na ne Azoura moo ngi ci biir kaso bi. Ëllëg kenn dootu fi taxaw daan ne ay justice double vitesse ak ay lu tax ñu def kii, lu tax ñu bàyyi kii jàpp Azoura, lu tax ñu bàyyi Azoura jàpp kii. Déedéet, loolu jeex na tàkk. Yéen nag seen kaw lay gën a tarte, gën a metti. Beneen bi soo maanaam mooy Yàlla bu dee defar day mel ko yàq. Loolu mooy lan? Maanaam mooy tey boo xoolee tey yenn kàddu yi ñaaw yi ci réseaux sociaux yeeg yooyu noonu, tey lii fi jot a dem nii ñun ñëpp ci bénéficié. Encore une fois Sénégal moo ci gagné, muy ñun pouvoir rek, muy yéen opposition, ñun ñëpp xëy na ku ci nekk mën na cee am gagné, parce que mënuñoo ne ci réew moo xamante ne tamit quoi qu'on puisse dire tamit am na lu bëri, xam ne am na lu bëri loo xamante ne xawoon naa débordé. Léegi bu ñu ci jógee nag, léegi ku ci nekk di nga xam ne waxee Sénégal moo ci gagné encore une fois. Kon loolu waral ñun yëkkati genre discours yooyu, kàddu yi demee nii. Beneen bi soob tamit ñun ni taxawee woon noonu lañu, noonu rek lañ mën a taxawoo, te ëllëg bu amaatoon tamit noonu la ñu taxawoo. Sa frère bu dee sa frère ngeen bokkul ndey bokk baay, yow tey sa frère ngeen bokkal ndey bokk baay, même bu génnoon dem tey ñëw taq deret nga ne ko lii lan la, mu ne damaa rey nit, yow boo baaxee doona ko génnal, da nga ko sang ba mu set, ne ko xëy na li nga def waru koon def wala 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 wala. Nit bu nekkee sa waay, nekk sa frère, bu nekkee ci ay jafe-jafe, bu gëstoo da la war a gis. Coow Azoura lii nag, képp koo xam ne ñëw nga jàpp ci, bu la wóoree boo xamee boo xamul ñun jàpp na la. Mais képp koo xam ne tamit yaa ngi dégg, yow yemoo ci toog jàpp sa jàpp nga mu mais ngay mujj di xam, xamee na lépp te ñoo gis vidéo yi yëpp. Fii moom kii wax mooy def erreur. Tey Azoura la, barki dem yaay Fatima la, barki waat dem borom réew mi la, suba mën naa nekk man wala mu nekk Oustaz Thiam wala mu nekk keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Fekkee ne nag képp ku ci génn ci def vidéo da nga ca waxee tamit ñun dañooy def si dañ ko gis nañ ko, ñaanal Yàlla rek dara bañ a bañam. Mais daal képp koo xam ne daal taxawoon nga Azoura, lépp loo nekkati boo nga xam ko nga ñëkk yëg ko nga ñàkk ko yëg, xamal la jàpp nañ la. La preuve nekk gis nga Cheikh Bara Dolly barki Demba Ndiaye bàyyi mi tey yëpp ba mu commencé ba léegi moom coono bu ne moo koy ci daj, di ci daj ay coono yu bëri. À partir de tey moom ci boppam ñun jàpp nañ ko, ndax jàpp gi ñu jàpp ñun saa yi duñu xool duñu ay weñ, ñun duñu ay weñ, duñu ay bant, ay doomu aadama lan yor yàpp ak deret di yëg am ay sentiment. Nit amul lu gën boppam, nit ku la yëg nga yëg ko. Te gis naa ne chaque jour waru porte di amay problème wala gis naa ko mu ñëw taxaw. Kon dañ koy jaajëfal bu baax a baax ak képp koo xam ne sonnoon nga ci. Waly Diouf Bodiang tamit gis nga ko même chose, jëlee engagement yu am solo, ñoo ngi koy sant. Waly Diouf ñoo ngi lay sant di la gërëm sa taxawaay ci patriote yi. Yow nag moom say wax parfois mënu la neex ñee, waaye na la leer leer li ngay wax ñu neex nañu, ñee neexu leen, mais yow li ngay wax ñu neex nañu. Beneen bi sopp li dof ak yeneen ci jàpp ak ñëpp. Léegi nag léegi li may wax mooy li des nag maanaam mooy nag ndeysaan ki war a jël maire Podor bi, maire Moussa Diop, ndax nag Podor wax dëgg Yàlla fi toll nii yow sëg ñëw foofu noonu demande sociale la, munoo ñàkk a ñëw maire Abdoulaye Diop, faw nga ñëw ji ma jël si maire bi, parce que yow li nga def tooñ la, ay données jàmm nga jël publier ko, kilifa gu toll ni maire Moussa Diop, yow ni nga nekk muskàllaf, ñii mën nga leen papa, ñii mën nga leen nijaay, waroon ngaa dépassé wax dëgg Yàlla di jël loo xamante ne lu indi ay wax la ak ay coow ak ay saaga. Man li ma mën comprendre mooy muskàllaf boo xamante ne nii am yenn at yi nan nga mën a taxawee yow jël ay saaga ndey nga jël loo xam ne jàng na sa date de 8 mois 6 mois yoo xam ne ki ko defoon sax fàtte na ko, nga mën a osé jël ko dugal ko di ko tegaat. Loolu rafetul, jekkul, jaadul, kenn du ko rafetlu ci kilifa. Mais nag du yem ci loolu noonu, lépp loo xam yoon may na ko, may nañu ko ci, ñu ngi ci incha allahu rabbi, parce que plainte yaa ngi dugg, plainte yi dana dugg ba dugg parquet Paris. Déggoo ma de, yow xamoo ñu ko seqal sax. Beneen soob maanaam mooy képp koo xam ne da nga yaakaaroon ne ñu pare dañuy mujj xuloo suñu biir, parce que kul naa yëpp jógoon nañ ku ne dem ci commentaire yi di wax lu ne yéen na nga may lii lii lii, da ngeen réglé li ngeen doon wax yëpp, da ngeen ko réglé ba mu rongee teg ko ne, ndax bu soobee Yàlla ñun reyante wuñ, xuloo wuñ, ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, loolu ci lañu dund. Heure bu loo dee wax nag li war a wax dinañ ko wax. Suba bu amaatoon nii taxaw bi taxawee moom lay taxawaat, waaye projet bi tamit duñ xool dara lu koy yàq. Ousmane Sonko lañ bëgg, am ñoo xamante ni dañ cee daj ay coono ba ñàkk seen bakkan génn ñibbi bàyyi fi, ñooñu du ñuy gën a gore, kenn du yàq projet bi. Lami daar mi li ma koy bëgg bëgg bëgg, Oustaz Thiam li ma koy bëgg bëgg bëgg, bu noonu yàq projet boo xam boo nee xam ne kii nag fi toll nii dépassé na affaire, mais li muy def yàq la gën a jëm, damay dal ci kawam. Moom mi tey man moo koy def noonu la ma koy defee, muy ba ci njool mi. Ñun Ousmane Sonko lañ bëgg. Beneen soob mooy li may leeral te li ko leeral, foog ngeen comprendre que ne ñun dañoo bëgg projet bi rek te Yàlla tax. Am nattu la, Yàlla ñu ko nattoo. Li Gaston Mbengue doon naan lab man xaw ma umit dara waaye Yàlla ma ko nattoo. Comprendre leen ñu ngir Yàlla rasuli. Yàlla moo ñu nattoo bëgg Ousmane Sonko, Yàlla moo ñu nattoo bëgg projet bi, Yàlla moo ñu nattoo. Mënuñoo toog di gis ay fen.
Am na ko xam ne mën naa gis fen toog, mais ñun ay fen lañ mënut dee. Lamine daal yenn saa yi ngeen ban heure lay def vidéo Oustaz Ceeb noonu njool keneen ak keneen moo ko doon lim doo fi jógee. Man mi yéen sax ngeen dégg man tëdd naa ba noppi, mais damaa jógaat. Mais ñooñu boo leen amee bu leen sàgganee, am na wax fi jotoon na xew, gars yooyu bu leen ko defati ngir Yàlla leen tamit sa frère jàppale ko, mais bu ñu def yooyu loolu laal la ñuy wax quoi. Jeudi incha allahu rabi na ñëpp ñoo soutenir ko, Yàlla def na jàmm comme yóbbuñ ko instruction, moo ngi mandat dépôt, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Patriote yi leen xamal ne ñoon bokk tey ñoo bokk baay, kenn mënu dugg suñu biir. Kuy saytaane dañ lu mu bëgg du ko am. Ñoo far, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Koo xamante ne nii yaa ngi dégg li fi jot a passé, xëy na jàpp nga ne war na la ñaaw, ñu ngi lay jégalu. Ñun nag ñoom jégal na leen ñëpp. Liñ ci bëgg rek maanaam mooy ñu bokk ndey bokk baay suudewu, bu may benn saytaane dugg suñu biir. Kaddu yi nag xam naa ne moom opposition bi du leen neex moom.
Waaw.
Ndax ñoom liñ bëggoon mooy ñoom problème.
Comme ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi nag sunu mbokk patriote yi, di leen jaajëfal ci solidaire bi nga xam ne def nañ ko ci sunu ginnaaw ñaari frères yooyu muy Azoura ak Kayre. Ginnaaw bu ñu leen jaajëfalee bu baax tamit, ñu ngi sant justice bu Sénégal ci taxawaay bi, ndax justice li mu def tey, décision bi nga xam ne moo génn tey, dafa ñoo wax ne Sonko wax na dëgg, parce que li ñu jaayoon Sénégalais yi mooy justice boo xam ne bu équilibre lay doon, boo xam ne nday ji Seex lay doon, day tëddee njaaxanaay. Loolu la ñu gis tey, loolu la ñu gis tey. Waaw, justice bu indépendant moo tax ñu kontaan ci lool ci li nga xam ne moo am tey. Lii nag li ñu ciy dolli mooy di leen ñaax, di ñaax surtout procureur de la République, ñu ngi koy ñaax bu baax a baax a baax, ndax wolof day wax ni segam ña ca walandoowaa daanu ca teen ba, maskama ña ca pind ba. Waaw, segam nag dañoo mën a jàpp sunu ay frères patriotes ci yeey yaay nee nañ dañoo saaga Macky Sall, Macky Sall pelente tax ñu téye leen. Ah, kon jàpp naa ne nervi yi nga xam ne ñoom duñ leen wëri, ndax ñi ngi xëy di jàkkaarloo ñoom te ñu rey suñuy doom, ñu sàcc ay milliards, te damaa jàpp ne ku sàcc milliard buñ lay àtte dañ laa war a àtte ku rey nit, parce que milliard boobu nga sàcc, ñaata nit ñoo souffrir ak seen jàngoro ba faatu te dara war la ko dul néew doole, te milliard boobu buñ ko dugaloon ci paj mu yombal seeni ordonnance. Kon jàpp naa ni ginnaaw ci ñii daal lañ teg dogal yi, maskama ñooñu nag nga xam ne ñoo rey suñuy doom, sàcc suñuy milliards. Te yaakaar naa ne nag duñ leen jàngal seen liggéey, xam nañ, waaye dañuy fàttali rek, tax jàpp nañ ni tamit à partir de suba moom incha allahu rabbi moom da ngeen dégg ni ñu ne arrêté nañ nervi sàngam, arrêté nañ nervi sàngam, arrêté nañ diw sàngam. Loolu daal laa am ci lu ma ci doon yëkkati. Jaajëf.